Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Dañuy dem Daaru Marnaan. El Bachir, Daaru Marnaan dafa am benn mbir mu yéeme moo xam ne moo fa xew. Benn xale boo xam ne benn at lay tollool ak genn wàll. Moom la ñu ne moo dugg ci ab benn bassin. Léegi nag, balaa ñuy def commentaire wala ñu ciy wax dara, ñu ngi ak papam ci ligne bi. Xale bi nag ñàkk na bakkanam, moom génn na àdduna ba noppi. Waaye nag bi ñu waxee xibaar bi, dañoo gëstu ànd ci ak Abo Mbaye mu jàppale ñu ci ba wan ñu waajur wi nga xam ne waajuru ku góor gi, parce que liñ ci dégg dafa nekk loo xamante ne dafa jar taxaw seetlu ñu xool. Léegi nag moom mooy waajuru bu góor bi, moom la doomam génn àdduna ci bassin bi. Dañu koy dalal mu wax ñu mbir mi naka la demee, parce que émission bi, El Bachir, ñi koy déglu ay kilifa lañ, ay boroomi xel lañ, ñu bëri am nañ xam-xam. Xëy na ñun la Yàlla may ñu toog di wax, waaye ëpp ñu leen xel. Donc nag lépp lu am ñoom dina am nu ñu ko analyser. Moo tax dañuy jël ki nga xam ne moom mooy sëñ Salaam. Salaam moom mi nga xamante ne moom la doomam génn àdduna. Daaru Marnaan la dëkk. Salaam, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu wér.
Voilà, nga wax ñu tur bi, Salaam nan la?
Salaam Thioub. Abdou Salaam Thioub.
Abdou Salaam, yokkal kàddu gi tuuti, waaw.
Abdou Salaam Thioub.
Waaw, Abdou Salaam Thioub, voilà. Léegi dañu ñu lay masaw déjà di la wax si gil ndigaale ci sa doom jooju nga xam ne moo génn àdduna. Léegi dañu bëggoon nga wax ñu mbir mi naka la demee, naka nga yëgee mbir mi ak lan lañ la wax, nan la génnee àdduna.
Waaw, mbir mi de ay midi. Dama jógee kër ga dem di dem Mbàkke. Te bu ma fay jógee maa ngi ko bàyyi ci kër gi. Mook ay xale. Xale yi ñi samay doom lañ. Sama doom yi mag lañ. Kenn ki xam naa ne bu amee ay 13 ans ci lay yem wala ay 14 ans yooyu. Waaw, ak ñaari rakam. Diggante bi ma demee Mbàkke ay 1 heure, 1 heure et demie presque, daa mën naa ne ay 2 woo ma téléphone na ma dañu laa soxla ci kër gi. Ma bàyyi mu doon def dem Touba. Bi ñëwee ba jub kër gi, ma gis mbooloo mi, gis oto sapeur, oto police. Ma ne man def lu xew sama kër. Ma ñëw, ñu ne Touba moo dugg ci baaj bi.
Ñu ne la?
Ma ñëw fekk ñu ne ma ñëw, ñu ne ma Touba moo dugg ci baaj bi. Ma ñëw fekk sapeur génne na ko, tëral ko foofu. Balaa fekk police bi jëndatu. Lii laa ci am.
Touba mooy sa doom bi?
Moo tudd
Touba sama doom la, waaw.
Touba Thioub, ñaata at la amoon?
Un an et demi, fërëgul.
Benn at ak genn wàll.
Xale bu
Genn wàll, fërëgul.
Voilà. Léegi bassin bi xanaa dafa suufee wala nu bassin bi nu mel ba mën cee dugg?
Bassin bi mën naa ne mën na 1 mètre ci kaw.
Mat na 1 mètre ci kaw.
Dañ koo karole ba mu daj.
Waaw.
Waaw, bassin bi moom noonu la toll.
Xanaa bassin bi amul kubéer?
Am na kubéer, day tëju.
Waaw.
Am na kubéer, day tëju.
Day tëju, waaw. Waaw, affaire bi noonu la demee, lii laa ci am.
Mais xale bi xanaa daa am fu mu jaar yéeg, nan la mun a bassin bu am 1 mètre, xale bu am 1 an mënu koo jot.
Xale bi mënut a yéeg ci kaw bassin parce que bassin bi dañ koo karole ba mu daj. Fekk naa ko ab bidon nag ñu teg ko, xam naa ne dina bëri bidon bi, dañ naan bidon bi jëlee taxaw, mais kooku mënut a appuyer taxaw ci kaw bidon ba yéeg ci kaw bassin. Waaw, lii laa ci am.
Lan lañ la expliqué ne nii la demee ba mu dugg ci bassin bi?
Expliqué attention amu ci, dañuy ñëw ñu ne Touba dugg na ci baaj bi.
Dañu?
Yow loolu rek nga ci am yow?
Kese laa ci am.
Bi nga ñëwee néewut nu mu def ba dugg ci baaj bi, ñu ne la nangam ak nangam nii la demee.
Nangam ñu ma nangam, waaye ñu ne Touba ci baaj bi.
Moom xale bi est-ce que attan na, mën na attan na kubéeru bassin bi?
Déedéet, attanu ko.
Pour tijji ko.
Déedéet, attanu ko.
Yow léegi néeg bi, kër gi, ñaata ñan ñoo fa nekkoon, ñan?
Ay xale rek ñoo fa nekkoon. Sama doomu mag bi li ma wax moo am 13 ans, 14 ans, naa lay am ay 12 ans yooyu moo fa nekkoon. Ak ñaari rakam.
Ku am 13 ans, 14 ans, kooku gën a war a jigéen?
Jigéen.
Kooku sa doomu mag la?
Sama doomu mag la, waaw.
Yow amoo kenn problème, amoo kenn koo jote, jote amuloon ci kër gi wala yooyu?
Waaw, xuloo amoon na fa sama jabar ak jabar sama mag boobu, bañ arrangé leen mu set. Waaw.
Ah.
Waaw.
Lii la li moo fa am.
Yow lan la la sa xel jox?
Man? Ah, man moom sama xel joxuma dara. Man moom Yàlla moo yor lépp, ginnaaw Yàlla moo yor ay yëfam di xool. Mënu ma ne kii la, mënu ma ne kaa la.
Est-ce que nangu na sa xel nangu na ne xale bi mën na dugal? Yow jës jàpp gëm nga ne xale bi moo dugal boppam ci biir?
Waxee nii man gëm naa
Man moom sama xel nanguwul loolu ne xale bi moo dugal boppam ci biir parce que xale bi amut Amut puissance bu muy jàppandoo ci baaj bay yéeg dugg ci biir.
Ni mu waxee moom gëm naa ne loolu.
Bu deekee ne lii nga wax nii, kon ko xale bi mënul yéegal boppam ci biir baaj bi ba dugal.
Mënul yéegal boppam ci biir baaj bi dugg ci biir.
Ndax du kon powum gone moo ko fa yóbbu?
Léegi
Waaw, loolu nag lii rek laa ci am.
Léegi ñan ñoo ubbi enquête bi? Police ubbi na enquête bi.
Waaw, police ñëw na ko, mais bu fa ñëwee sappoor la sax. Man ba mu ñëwee fa moom fa laa ko fekk moo ko sappoor. Bi ñuy dem maag sama mag bi la police boole yóbbu, ñu ànd ak sappoor ba tout droit commissariat bu Janot. Biñu àggee dugg ci biir toog, ñu laaj sama mag. Man sax ba tey waxuñoo ak man, dañoo laaj sama mag bi lañ laaj ay ñaata at la am, ay un an et demi. Mu ne ko loolu waaw jeex na. Ñu bind nañu këyit, defuñu ay autopsie, defuñu dara.
Un an et demi rek.
Un an et demi dong la am, féregul sax, xale bi féregul doon.
Kon daal yow am na amoon jote moom amoon na ci kër gi daal.
Jote ba amoon na ci kër gi bañ arrangé mu sedd.
Sa jabar ak sa jabar mag.
Sama jabar ak sama jabaru mag.
Sa jabar mag moom bi affaire yi moom fekk bi affaire yi xew fekk ko fa.
Fekk ko fa ah.
Mais doomam moo fa nekkoon.
Doomam moo fa nekkoon ak ñaari doomam ak ñaari ñi, maanaam daal mën naa ne ñetti xale fa nekkoon kër gi.
À part ko am 13 ans, yeneen xale yi ñoom ñaataat lañ am, ñeneen ñaar ñi?
Waaw, xale yi ndaw lañ rek. Xale yi moom xale yi ndaw lañ, xamaguñ dara, mais kooku moom moo leen féete mag parce que mooy taaw.
Mais est-ce que bassin bi tijjeekuwul woon?
Bassin bi waaw, parce que man moom muy génn ci kër gi, man moom fa xooluma ay bassin bu tijjeeku wala bu tijjeeku.
Ak it powum gone quoi, gone yi mën nañuy foo Def seen fowum xale yooyu.
Waaw, powum gone yooyu man moom. Waaw, man daal xam naa ne daal lépp daal lu war a am rek ci ndogalu suñu borom la.
Dëgg la.
Waaw, ndogalu Yàlla ñëw rek, xëy na ñu demee noonu waaw.
Doy na waar.
D'accord.
Jërëjëf, na la Yàlla may xolub muñ.
Amiin, amiin, amiin.
Suñu borom mi la ko joxoon mën na laa jox leneen lu ko ëpp.
Man de li ma jaaxal mooy ba xaa bi bidon bi ñu teg foofu, xale bu am 10 at ak genn wàll. Moom bu joxee bu fexee ba yéeg ci kaw bidon bi, ndax dina mën a dugg ci biir bassin bi?
Da dul jot sax bay Da dul jot sax.
Dina jot.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.